Waaw, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki Dalifort, mbokki internet yi safoo seen première chaîne bi The Best Channel. Tey seen troisième numéro Ndogu Plus, ñu ñëw fii Dar Salaam, ñu gën koo xam fu ñu nekk mooy Touba Seras. Ñëw fekk si daara, fekk si ay waay, fekk si ay Baay Faal. Kon nu ma koy faral di waxee, yi teg social, teg café di jox jaamu Yàlla yi. Tey ma ñëw fii, sëñ bi war fee ñëw, muy Serigne Cheikh Bamba Kamal 444, mu war a ñëw fii si Touba Seras. Ma seet si fii, du ma développé, damay wàcc si terrain bi, wàcc si gars yi, waxtaan ak ñoom, ñu dalal sëñ bi, ndogu ak ñoom. Du ma si wet, damay ànd ak sama caméraman, jinne caméraman, kon nu ma ko waxee, Fallou le pro. Let's go, ñu dem. Waaw, kon gars yi, nu ma la ko doon waxee ba léegi, seen émission Ndogu Plus ba léegi, ma ñëw fekk benn waay joo xam ne moom dafa gérer café gi. Dama j'espère ne kii moom café loog la, da ku mën a café la may nduróol. Ma leen nuyu, siyaar kilifa gi, tur bi?
Waaw, man la Noreyni, Sina Ousmane Noreyni. Waaw, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba.
Waaw, tey ma ñëw fekk la nga nekk si café gi, sëgg si boobu ba léegi di defar, di jox jaamu Yàlla yi. Lan moo tax yow nga féete si café gi?
Waaw, nee nañ de man la sama loxo neex, man la sama loxo neex, moo tax gars yi féetewul ma café gi. Chaque année maa koy segg, lan demee korte gi maay segg café yi. Waaw, loolu tax gars yi jagle moo ko dama del segg café yi.
Ndax café gi ni nga koy seggee amul ay frais yoo xam ne peut-être day métti si yow?
Non, méttiwul, mbirum sëñ bi la rek, lépp mbirum sëñ bi la rek. Billaay, ak jaamu Yàlla yi dañ koy segg di ko jox pour jaamu Yàlla yi, pour jaamu Yàlla rek moo tax ñu koy segg. Billaahi.
Mënoon naa xam ñaata cin ngay segg par jour wala benn cin la?
Benn cin ak xaaj la ñuy segg par jour, benn cin ak xaaj la ñuy segg par jour.
Est-ce que dina jeex?
Waaw, dina jeex tàq, waaw.
Nit ñi dañuy ñëw fii di ndogu wala dañuy ñëw jël dem?
Am na ñuy ñëw di jël dem, am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour ndogu fii nii, waaw, si maakaanu Baay Faal yi. Billaahi. Waaw, jaajëf, jaajëf, billaahi. Ñu ngi waajal nag ay cant annuel yu mag, cant annuel lendemain Korité. Chaque année da nga koy def fii nii, bi mooy 14e année ñu ngi koy def fii si Touba Seras, waaw.
Loolu dinañ si gën a indi ay yaatal si cant yi war am lendemain Korité, incha Allah. Du ma si jóge, damay jëlaat keneen seen biir ñu wax ba léegi jour dama programme bi nan lañ koy continuer. Tey sëñ bi daf fi war a ñëw.
Sëñ Xaadim Commande moo fi ñëw tey.
Kon loolu du yomb, gars yi, da ngeen di téye ba léegi ñu ànd ak yéen, da ngeen di ànd ak ñun ba léegi seen émission Ndogu Plus, ñu gën see indi ay leeral. Let's go, ñu dem. Waaw gars yi, kon nu ñu leen ko doon defalee seen biir Ndogu Plus, ndogu nañ ba pare nag, dañuy ñëw waxtaan ak koo xam ne bokk na si membre fondateur yi. Suñu lay wax, mun nañ wax ne tey bis bi fu mu toll moom da see am pàcc bu mag boo xam ne da ko see def. Du ma si sori, dama koy bàyyi mu présenté wu, ñu wax ñu bis bi. Siyaar naa la kilifa gi, tur bi?
Delloo naa la siyaar, Abakiri. Waaw, man maa ngi tudd Mamour Mboup. Waaw, maa ngi dëkk fii Touba Seras. Waaw, ndogu li nag, balaa dara sax dama leen di nuyu yéen waa site bi ba pare, ndax ñun ak yéen danoo yàgg di rafetlu seen teewaay fii. Amaana tuuti loo leen suñu bis. Waaw, ànd ngeen ci ak ñun ba mu jeex, dañ leen di sant di leen gërëm rek. Waa di nuyu nag ki waral ndogu bi rek, mooy Serigne Khadim Mbacke Kamalu Bamba.
Foofu laa bëggoon ñëw.
Mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Kooku bu ñuy dee sax dañ ciy ñëw. Lu munta ñàkk la moo waral lii, ndax ñun dañ di ay tuut tànk, nekk ay ndaw, nekk ci koñ bi, sëñ bi dénk ñu benn daara.
Ñu nekk ay ndaw nag, nekk ci daara bi, amuñu benn yitte bu dul loolu.
Balaa ngay développé, dama déggoon ni sëñ bi ndongo mu njëkk si gox bi, mun nañ wax yow la.
Waaw.
Njëkk yeesal sa njëbbal si moom.
Waaw, mën nañ wax loolu de. Waaw, amaana sax maam du njàmbaarte du dara. Waaw, mais loolu ndimbalu sëñ bi la rek. Amaana Sëriñ Xaadim Mbàkke, waaw, man maa njëkk a jébbalu si moom fii nii. Man maa njëkk a jébbalu si moom. Muy wasila boo xamante ne nag maam ñun mënuñ sax wax si moom. Barke Serigne Touba Mbacke.
Comprendre nañ émission bi la fu muy toll.
Gis nañ fi mu ñu jëlee ak fi mu ñu yóbbu. Barke Serigne Bamba daf ñoo dimbali si biti, dimbali ñu si biir. Baloo ñu lépp lépp luñ daan def. Ba tey nii buñ ne maam bu ñu amee as cër bu tuuti sax buñ joxe, buñ jox Mahmoud, grâce à sëñ Xaadim Mbacke Kamaalu Bamba. Dañ koy ñaanal ak gudd fan ak wér gu yaram. Di ko ñaanal saa su ne, ñun dañuy ñaan saa su ne, saa suñu xëyee di gis Kamaalu Bamba, ndax ñun loolu maam mooy guddal suñu fan. Barke sëñ Fallou Mbacke.
Ci loolu dañ ciy ñëwaat, ñu ñëw ngeen waaj ab ndogu boo xam da ngeen invité sëñ bi, woo ay seeni ànd jàmm, woo waa daara ji ñëpp ñu daje fi, ngeen di joxe ndogu. Loolu na ngeen ko dëgmalee ak na ngeen ko programme?
Waaw, maam ndigal la rek, mooy li ma wax sànq rek. Ndigal la boo xamante ne si Serigne Khadim Mbacke Kamaalu Bamba la jóge. Moom mii di suñu wasila, di suñu yaakaar tey ak ëllëg. Waaw, ci moom la jóge ndigal bii. Tëbuñu tëb rek ne dañuy joxe ay ndogu, ndax yàgg nañ si koñ bi. Amaana lii ñun mosuñoo jël initiative bi ne dañuy jóg joxe ndogu quoi, mais sëriñ bi daal moo ñu jox ndigal, te moom ndigalam ci la ñuy dox, ci la ñuy wëy. Waaw, moo waral nag amaana ndogu lu yam sax la bëggoon, mais ñun maam ñun sëñ bi bëgg nañ fépp fu muy ñëw, lépp lu ñu mënti am wala lépp lu ñu mën a def ba bés bi taaru rek, ñu jaayante ko def ko. Waaw, xeeb nañ ko lool nag, ndax kii maam amuñu fayam. Barke sëñ Fallou Mbacke, suñu sañoon laa la wax, Grand Théâtre sax la ñuy defee ndogu li, ndax ñun mënuñoo fay Kamaalu Bamba. Barke sëñ Fallou Mbacke daf ñoo defar. Amaana ku ñu xam démb xam ñu tey, xam ne sëñ bi am na lu mu def si ñun. Barke sëñ Fallou, te loolu sag la si ñun. Waaw, duñ def lu dul rek Baay Faal yi yëpp kullu. Barke Serigne Fallou Mbacke amuñu seen fay. Baay Faal moom maam lii rek nga mën a am ci moom. Baay Faal mënoo am ci moom xaalis, mënoo am ci moom leneen lu dul yëg-yëg. Te ñun Baay Faal yi dañ ñoo yëg, saa suñu xewlee nii lay demee. Waaw, dañ leen di sant, di leen gërëm nag, di leen ñaanal bépp Baay Faal, sëriñ bi may leen gudd fan ak wér gu yaram, may leen dooley poos, dooley xéwal, ba sëñ bi lépp lu ñu dëgmal rek Baay Faal yëpp mën ko jaayante. Ndax ñun liggéey Sëriñ Touba loolu rek lañ ci sàqu. Dañuy sàqu saa su ne di ci am tànku kanam, sàquwuñu si di ci am tànku ginnaaw.
Tànk kanam rek lay am.
Tànk kanam, waaw, loolu rek la ñuy ñaan.
Waaw, si loolu dañ si jógee, dañoo gis ne yéen a ngi waaj tamit ab cant yoo xam ne lendemain Korité lay faral di am. Loolu programme boobu na ngeen ko dëgmalee?
Waaw, lendemain Korité yi moom loolu maanaam ñun suñu événement liñ naan événement national.
Événement national.
Waaw, loolu mooy suñu événement national ñun waa Touba Seras. Ndax ku ñu xam, man su ma demee ba doon Baye Fall tey, si lendemain Korité gi la jaar si annuel yi. Ndax bi may door a ñëw si koñ bi fii, maa ngi doon dund leneen ak leneen, mais bi ma ñëwee tab fekk Baye Fall yi si koñ bi, ma ñëw fekk ni koñ bi ñëpp Baye Fall la ñuy dund. Boo ñëwee da ngay topp seen tànk. Te li waral loolu mooy cant lendemain Korité bi, première année ba ren la 14e année, 14e édition, lépp fi la ñu fekk. Waaw.
Xam naa début bi dina kéemtaane woon.
Waaw, début bi maam lu naan tàmbali boo gis faaw mu metti. Tàmbali bi Yàlla suñu borom dafa def ni maanaam ñañ ci doon àndal, ñi nga xamante ne ñooy élément essentiel yi sos cant gi, ñoom ñëpp, waaw, Yàlla suñu borom dafa def ni waaw wuyu ju nañ suñu borom, muy Alu Badu. Alu Badu kook nga xamante ne ñun maanaam ñun deewam bi dañ koy jooy ba xëy dee. Ak Bas dem si Yàlla Bas tamit, ñoo ñëpp nga xamante ne ñoo doon taxaw ci cant annuel gi, ñooñ tam lañ ci bëgg a rendre hommage. Ndax buñ leen ci rendreul hommage rek ñun gorewuñu. Ndax cant gi bu demee ba toll fii, Yàlla ak ñoom ci lañ bokk. Barke sëñ Fallou Mbacke. Lendemain Korité bi nag maam day cant goo xamante ne waxuma Touba Seras sax, Dalifort gi yëpp, Seras, Cité, Yaraax, ñëpp a koy waaj, ñun ñëpp a ko bokk.
Dama bëggoon xam jour lendemain Korité bi, cant yi nan lay demee bés bi?
Waaw, léegi lendemain Korité bi liñ ci sàkku woon rek mooy bu ñu xëyee suba gi dañoo bëggoon def wàcce kaamin. Wàcce kaamin boobu noonu moom la ñuy jagleel suñu mbokku taalibe yi fi newoon. Waaw, Suñu mbokku taalibe yi fi newoon te ñu wuy ji suñu borom, ñooñ leen jagleel wàcce kaamin bi. Waaw, suba gi bu ñu tàmbalee léegi, buñ paree ci loolu, dañoo Baay Faal yëpp dañuy def contingent màjjal. Bu ñu màjjaalee ba pare, maam loolu yëpp bis bi moo ko laaj. Waaw, cant Serigne Touba moom, maam du loxo kenn rek moo ciy dem, du loxo kenn rek. Ku nekk ñaan nga Yàlla jaayante ci liggéey Serigne Touba. Moo waral ni jour ba bu ñu wàccee kaamin ba pare, après dañuy togg ay añ. Te bëgg nañ tam mbokku taalibe boo xamante ne jàppandi nga, nga ñëw fekkee wàcce kaamin bi, lekk si laaxi, añ ci añ bi, nga nekk ak ñun ba bis bi guddi gi ñu reer, tàmbali cant gi, def ko kan nan ka daan defee rek. Waaw, 14e édition nag mooy ren. Kon loolu maam du lu bees. Waaw, te ba ñuy tàmbali ak léegi am na différence bu rëy. Cant gi romb yëpp ak bii paase ak bii di ñëw sax, xam naa mooy gën a yéeme. Mooy gën a yéeme. Ba ak sëñ Fallou Mbacke, te ñu ngi sàkku képp kuy Baay Faal, képp ku ne yow taalibe Serigne Touba nga, wala yaay liggéeyal Serigne Touba, wala bëgg nga Serigne Touba, mbirum Serigne Touba am na woote waaye amul xaare. Waaw, woo nañ ci mbokku taalibe yëpp, kullu bàyyiwuñu kenn. Waaw, waa Déggoo, waa Daaru Salaam, Waa Mairie, ñi nga xamante ne ñoom ñoo dañ ñoo jege.
Non, wool àdduna rek. ñëppay teew.
Ñooñ dañoo nekk ñoo xamante ne ñun ak ñoom démb la. Lépp lu ñu mënti ne ñoom dañ ñu ciy fekk si. Maam ñooñ la ñuy njëkk a woo. Waaw, muy waa Daaru Salaam, ñoom góor gi Njaay, ñoom Cee, ñoom jëwrin Seex Mbacke, teg ko si loxo jëwrin daal. Soo limee da ngay jum. Dalifoor ñëpp ñu ngi leen di woo. Àdduna ñu ngi leen di woo. Kamaliste yëpp, képp kuy taalibe Serigne Khadim Mbacke Kamaalu Bamba tamit ñu ngi lay woo ci bés bi. Ndax bés bi ñun suñu bés la. Suñu bés la. Képp ku ci teew, teewal nga ñu, teewal nga sëriñ bi. Teewal nga sëriñ bi. Te loolu rek la ñuy sàkku. Te tamit suñu magum taalibe yi, ñun amuñu seen fay. Suñu magum taalibe yi nii amuñ seen fay. Suñuy jigéen ñoom alima, ñooñu ñëpp dañoo nekk ñoo xamante ne maam daal ñun koñ mi lañ naan benn say moo fi am, muy jigéen di góor di lépp. Barke Serigne Fallou Mbacke, alima mii day nekk si ñun, da nga naan suñu morom la. Maam loolu noonu baax la rek ak yaatu. Barke sëñ Fallou Mbacke. Te loolu noonu dañoo bëgg mu wëy, bëgguñu dara lu ko yàq. Bëgg nañ daal lendemain Korité bi rendez-vous Baye Fall li ma wax rek. Waaw, kullu képp kuy bége Serigne Touba, bis bi na nga teel a ñëw, ndax dina ala daw me ba romb ren. Xam nga daaw gaay gis nañ bés bi nu mu demee, te bés boobu sax bëgg naa vidéo boobu noonu bu daaw bi nga jàllale ko ci site bi mu mënee nekk, gaay yi gën ko waajal. Ba ak sëñ Fallou Mbacke, di nuyu suñu magum taalibe yi, di leen beral loxo, mention spéciale ñoom Bane Ablaye Thiaw, ñi nga xam ñooy suñu magum, ay ñoom Baye Fall Kaboro, ñoom ay ñoom Amdi Moustapha, suñu sikarkat bi, ancien sikarkat, mais daa pëtax léegi, xam nga rek, ay ñoom Amdi Koros, xam nga rek. Waaw, boo limee da ngay jum. Koñ bi yëpp, Baye Fall yëpp. Waaw, Baye Fall yëpp ñu ngi leen di béggee. Baye war na sëñ Touba, di leen wax ni rek kontaan nañ, xool sedd na, sëriñ bi kontaan na, ndogu li bég na si. Waaw, ñun daal Bamba point rek la ñuy wax.
Dëggantaan, kon nu mu ko waxee, Bamba point ba léegi seen émission Ndogu Plus. Lendemain Tabaski bi, lendemain Korité boog, lendemain Korité bii ñu dëgmal, dañ leen di woo yéen ñëpp, ngeen xam ne rendez-vous bi fii la, ci makkaan bi fii. Dinañ leen bernel, wàccee kaamil, yéene ko waaye dawlu yi. Képp koo xam ne jot nga génn àdduna fii si Sénégal, surtout waa Dalifort, Touba Seras, dañ leen yéene waale ñu ñaanal leen. Du ma si wéer, du ma fa yem, damay wàccaat jëlaat kenn si biir, ñu continuer suñu waxtaan. Damay wàcc directement sax, am na soxna su fi nekk, moom laa dëkk sama micro mu wax ma, ndax booba ñoo ngi ko tudd, ma koy nuyu bu baax, soxna Alima. Kon nu ma leen ko doon waxee boobu ak léegi, bu ginnaaw bu ñu ndogoo si seen émission Ndogu Plus, ma dégg ma dajeeg fii sama beneen Baye Fall boo xam ne dama bëgg waxtaan ak moom. Balaa ma siy dugg, dama koy bàyyi mu présenté wu. Sëñ bi, tur bi?
Waaw, Ndaama Kamal la.
Ndaama Kamal.
Waaw, Ndaama Kamal, waaw.
Ma dégg Ndaama Kanal, Ndaama Kamal. Ma gis sama ginnaaw, gis Kamal 444. Moom mooy sëñ bi fi ñëw tey.
Waaw, mooy fi sëñ bi ñëw tey. Avant boobu noonu, maa ngi nuyu ñëpp, di jiital nuyoo bi sunu yaakaar tey ëllëg, Sëriñ Xaadim Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaw, di leen wax nag seen mbokku taalibe, seen doom, seen xarit Ndaama Kamal, waaw.
Waaw, loolu dama bëggoon tey ñu wax si Ndaama, ndax mën nga ma wax Ndaama tur bi fa la sokkee ko?
Waa, ah, Ndaama Kamal de daa nekk jëmm joo xamante ni nit ku xeebu, nit koo xamante ni woon nekku woon dara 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 dara.
Waaw, daan nekk ci zaari beeg di def lu nekk, lu nekk daan ko def, war na borom daaru. Waaye ñu dajeek sangub jamono, muy sëtu maam Thierno Ibra Faty, muy Serigne Khadim Mbacke Kamaalu Bamba.
Nga dugg noonu moo ma ñor, foofu laa bëgg ñu wax. Ndax mën nga ma wax moom juddoom ak ay maamam ba moom fu mu ku mu doon tey?
Waaw, sëriñ bi moom mu ngi juddoo Daaru Muxti, mu ngi juddoo Daaru Muxti, 4 avril la judd. Waaw, Daaru Muxti muy ñeent, ndax moom mbiram sëriñ bi mbiram lépp ñeent la. Moom waajuram mooy sëñ Subayru, sëñ Subayru maam Thierno Ibra Faty moo ko jur, mooy waajuram. Maam Thierno Ibra Faty mooy waajuram. Waaw, mu ñëw nag Dakar pour dimbali jaamu Yàlla yi, ndax bu ko neexoon toog Daaru Muxti, gars yi fekk si ko. Waaye moom chaque jour rek danaan moom maanaam ñi baax soxlawu leen, parce que ñi baax ñoom amul benn njëriñ daal. Boo baaxee ba pare amul njëriñ. Moom day xool ñi nga xamante ne comme man ni ma meloon bon trop, mu jël la, jël sa xol bi def ci laa ilaha illallah, nga koy yëg. Tey jii nii man sama yaay ak sama papa jur nañ ma fu ma war a juree, te teewul maa ngi daan def lu bon, maa ngi daan def lu bon de, te jur nañ ma. Waaye amaana ba ma gisee sëriñ bi def na si man loo xamante ni billaahi wallaahi ndey mënu ko, baay mënu ko, ndax sëriñ bi ba mu duggee si man la ma teree def lu bon, la ma teree def lu bon. Tey jii amatuma fit lu def loo xamante ne lu bon, ndax su ma xalaatee sëriñ bi rek du ma ko def, ndax loolu moo ko def si man. Waaye pourtant nag amoon naa ndey ak baay te maa ngi ko daan def, waaye ba mu ñëwee si man la ma gindi, xamal ma Yàlla, xamal ma kuy Sëriñ Touba. Ndax ñun ndaw ñi ñu bëri dañoo réer. Ñun maam amam noonu dañu nekk si cant gi nii rek di yuuxu, di fecc, di tërër. Loolu du sëriñ bi. Sëriñ bi daa am neneen noo xam te ne moom nga koy dundee, lu dul ay ñëw ay cant wala ay tux yàmba wala ay naan sàngara wala ay noonu. Déedéet, sëriñ bi daneen du loolu. Ñëw leen ngeen liggéeyee Sëriñ Touba ak xel mu sell ak civilisation, parce que la civilisation augmente la valeur de l'homme. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, kon noonu.
Kàddu gi am na solo. Kon nu mu ko waxee dëggantaan, suñ ne murit ne Baye Fall newul comportement bu ñagas wala déedéet, bu leen koy gisee foofu, Baye Fall dëgg si xol ba la, te daf ko sellal si ay waxam. Dëggantaan ku doon murit da ngay fier doon murit, si gëm lu sëñ bi wax, di jëfee lu sëñ bi wax, jëfee ndigal, bàyyi tere. May wax sa mot de la fin, kàddu goo xam moom ngay wax sa morom yi.
Waaw, na leen sama kàddu bu mujj mooy dañuy ñaanal rek sëriñ bi yàgg fi, ndax maanaam ku la def noo xamante ni meloo ko woon ba ñëpp xam la, ba ñëpp respecté la, ba maanaam booy dox ci mbedd bi sax ñu naan Ndaama Kamaala ngi nii, Ndaama Kamaala ngi nii. Kon loolu sant Yàlla la, ndax amaana noo buñ ko xamul woon war na see Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, kon kenn du lijjanti sax, kenn duñ jëm a xam. Kon dañ koy sant, ndax Yàlla nee na sant leen ma, ma dollu leen. Kon nag dañuy sant sëriñ bi di ko ñaanal mu yàgg fi lool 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 loolu. Waaw, di ko ñaanal loolu Mbàkke Balla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. War na Sëriñ Touba. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup. Dégg nañ kàddu rafet na. Ba léegi seen émission encore plus, damay dem seetiwaat keneen seen biir mu ñuy waxtaan ba léegi ñu mën a tënk seen Ndogu Plus, incha Allah.
Ok, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashabati al ajmain. Ya rabbi bil Mustafa muxtaari min mudarin safihi ummatihi fil baddi wal xadari bi xurmatil basmalati mubaraka yaa man lahu xalqu bila musharaka. Mbokki àdduna, mbokki réew mi, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal tawféexi Yàlla ak ndimbalam ak kàttanam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, di ko ñaanal noonu Sëriñ Mouhamadul Basir, xalifa maam Thierno Birahim, mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, di ko ñaanale mbooleem ñi toog toogaayu lislaam yépp, di leen nuyu, di leen ziyaar. Bisimilah.
Dégg nañ bu baax kàddu gi am na solo. Tey sa teewaay fii si Daaru Salaam Touba Seras.
Tey ab donga fekk si moroomi dongaam, ab donga fekk si moroomi dongaam, tudd Xaadim Mbàkke, ñu koy dàkkantalee Kamal. Kamal nag du moom, waaye Kamaalu Bamba, Kamaalu Bamba di Sëñ Touba. Sëñ Touba matam gi laay waxee foofu, mooy matam gi mat ba doon li mu doon, Ba tax mu doon Xaadimu Rasuul. Yàlla def ma ñëw fekk sama moroomi donga di ab donga ni ñoom, di sàkku ngërëmal Yàlla, ñu bokk yaakaar Seexul Xadim. Ma ñëwoon rek doon leen nemmiku si, di leen xool seen toogin, waaye ma fekk fii toogin wi ma bëgg, ndax ni ma bëggee rek mooy fépp fu waay ne mu nekk fa ak njub, nekk fa ak mbaax, nekk fa ak yaatu ak yaatal. Fas yéene itam li ñu Sëñ Tuubaa digal te jàngal ñu ko ci Tasawudu Sixaar, muy yóbbulu ndaw ñi, waxtu ne saa su ne ñu koy xeeñtu di ko bàyyi xel, muy yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil uda wastaxilu bil ulumi fastaxilu bil ifsi wa tilaawa wajtanibu majalis saxaawa. Njëkk mooy yéen ndaw ñi la wax, bu leen soxlawoo lu dul ak njub, te ak njub mooy alxuraan. Alxuraan li muy rëy rëy, jàngale njub doo nga tax mu wàcc. Yonent yépp bu ñu wàccee ci àdduna ak njub a tax ñu wàcc, jàngale njub. Kon ku jub mokkal nga alxuraan. Kon njub googu lañu sunu borom mooñe ñun ñi, jaar lañu Sëñ Tuubaa ngir fu ñu dem njub googu ñu mën ko faa wax, ba képp ku bëgg a jub roy njub ga ba mën a baax, ndax lu dul ak mbaax amul solo. Wajtani bu ma jaale saxaawa itam, moytu jataayu texe di yi nga xam ne garam place yi laak banc public yeeg poto lamp yeeg wëndeelu beeg àndandoo yu amul njariñ yeeg yëpp. Wajtani bu ma jaari saxaawa, moytu jataayu texee di yi nga xam ne képp koo xam ne yaa nga ca lay sëg mujj rek mooy ak texee di la Sëñ Tuubaa wax. Jataay texee di yi nag ku génn rek da nga koy gis, mooy jataay boo xam ne boo fa toogee doo am benn yokkute ci sa diggante ak sa boroom, doo am yokkute sa diggante ak Serigne Touba, waaye doo am yokkute sa diggante ak diine lu dul werante werante. Wala tujaalis xayra man bihi tuzaad diinan wa xaqlan abadan xayral muraad la Sëñ Tuubaa wax. Maanaam jataay yoo xam ne doo fa dolli koo xel, doo fa dolli koo diine, nee na jataay yooyu jataayu texee di la. Bam ñu teree loolu ba noppi, dañu wutal nag solution. Solution bi mooy wala simoo man laa yasaalu aabida li rabbihi ilaa udaahu xaayida. Sëñ Tuubaa nee na na ngeen taqoog jaamukatub Yàlla ak ku bëgg Yàlla ak kuy liggéeyal Yàlla ak ku nekk ci yoonu Yàlla. Kooku day boo taqoog moom, Sëñ Tuubaa nee na la ca moom la lay defal, ndax nit ku nekk ka ngay àndal, boo bëggee baax àndal ak ku baax, boo bëggee bon it àndal ak ku bon rek, bu yàggee rek mu wàll la ci mbonam gi. Kon wala si mooma laa yasaalu abida, nañuy moytu di ànd ak ku dul jaamakatub Yàlla. Sëriñ nag daa bëri ci jamono, ku nekk doon nga ko. Jamono ji jaaykatub reen sax bu yàggee mu ne sëriñ laa. Waaw, ñaankat sax bu ñaan nga tàmbali am xaalis mu ne sëriñ laa, woo ay xale takkaleen ay njël, buy génn ñu koy yuux aw turam di wëndeelu ne ab sëriñ la. Waaye lan mooy sëriñ? Cheikhu murabbi mooy koo xam ne du sëriñ buy faj rab, du sëriñ buy faj ay tànk yu metti, du sëriñ buy faj ay bopp yu metti. Kooku médecin traditionnel la. Kooku xam ne loo xam ne comme médecin yee ca hôpital ba, man naa nekk médecin boo xam ne ci reeni wolof lay xam, mooy reeni yii di ci faj ba nga wér say tànk yu neew wala say tànk yu metti. Loolu médecin yaram la ba tey, comme médecin la. Waaye cheikhu murabbi mooy sëriñ boo xam ne nii yoonam nekkul ci yaram, waaye la yitte mooy ruu gi, am bi, pour mu jagal ko, setal ko, def ci moom leeru Yàlla, jébbal ko boromam, génne ko ci ñetti bakkan yi nga xam ne nii kum nekk ci yow am nga jafe-jafe, muy nafsul amaara ak nafsul lawaama ak nafsul muhimma. Ba noppi nag génne la foofu duggale ci nafsul mutmaina, irjihi ila rabbika radiya mardiya. Loolu mooy diggante seyxum rabbi bi ak sëriñ bi ak taalib bi. Léegi nag xale yi xamatuñ yooyu, dañuy jàpp ne aw sant mooy ab sëriñ wala bokk ci sëñ bee sëriñ. Sëriñ kenn du ko doon, ab sëriñ da nga koy doon. Waaw, da nga koy doon. Kon nag doon ko mooy tax nga mën a doon médecin boo xam ne ngay tal say malaat. Looloo waral ma ñëwoon fii tey ci Touba Seras ngir di nemmiku si mbokki taalibe yi, taalibe buy nemmiku si mbokki taalibeem ngir bëgg rek ñëpp baax. Maa ngi lay delloo kàddu gi kon.
Kàddu gi rafet na bu baax. Mun nañ wax dañ am benn seetlu bu ndaw boo xam ne moom la ñuy delluwaat si wax ji nga wax, parce que suñu xoolee wax ji da nga ko delloo ndaw ñi, wax si ruux, wax si nit ku mu jub tey jubal. Daara bi nekk Touba Seras nekk ay ndaw, Soo amoon message boo xam ne da nga leen koy wax si lu gàtt, boo xam ne bokkut ak li ñu waxoon, dégg nañ la sama bopp doyoon na, mais benn bu gën a terre à terre boo xam ne war nga leen ko jàllale. Ma gis sa ginnaaw photo Serigne Saliou Mbacké, soo amoon loo ñu mën a wax si moom tamit.
Waaw, wax joo xam ne day mooy ndigal sax suñu ma koo joxe, ndax dañ may jox ndigal man, waaye dama ne la lu may dénkaane lay doon. Dénkaan bi day ndaw ñi, wax naa la ko fii léegi ci biir wax ji. Ndaw daal bu bëggee mucc day nangoo liggéey, bu bëggee mucc day jaamu Yàlla, bu bëggee mucc day am sëriñ bu ko tal. Ndax jamono ji ku amul sëriñ bu la tal da nga réer te da nga ruur. Réer ak ruur nag mooy da nga nekk ci bàmba ji ba faatu, te da nga dugg ci bàmmeel di yuuxu bëgg a dellu siwaat àdduna, te dana la të. Ku réerut it da nga ruur. Ruur mooy da nga dugg ci loo xam ne da nga ko réccu te doo gis ku la ci dimbali. Kon nag ku ma ci conseiller, dama lay conseiller ngir nga amub sëriñ, ndax ndaw ñu bëri amatuñu sëriñ, dañuy topp sëriñ si fans club lañ. Ay fans club xam nga ko, mooy sëñ diw la ñu tudd te sëñ diw xamu leen. Waaw, kon ku bëgg a mucc da ngay amub sëriñ, jébbalu. Bul xool sëriñ bi nii la mel ak nee la mel, yow xoolal ba xam doy na la. Bu la doyee nga jébbalu, soo demee ba doyu la nga bàyyi ko fa seeti ku la doy. Loolu la sëñ Tuubaa wax, dégg nga ko. Su ko defee nag ñu bàyyi tux. Waaw, loolu laay message tux.